Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni itam dellu si waat seen jotaay bu am solo bi lee. Jotaay bi itam, mbokk di leen fas yéene rek di leen xamal saa su ne itam waxtaan bi itam daañu ci fësandi waxtaane loo xam ci wàllum xam-xam, ci wàllu asraar, rawatina itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, mel ni itam ñu dellu si waat ci jëmm ju baax li di Baye Ass Ndiaye international. Mbokk yi, fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12, mu fas yéene ñu mayaat jotaay bi nga xam ne ni ma koy faral di waxee, xëy na naam jot bi bariwul, waaye itam yombalaat nañu jotaay bi nga xam ne ngir askan gi rek mën a daal di jëriñu la. Baye Ass Ndiaye, asalaamaaleykum international.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Yaa xidmata cheikh yuxdir lana bi haazal maxdari xaltaxta fii bi nazaratin taatina bi safari. Salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu bu baax waa.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Ass Ndiaye international. Baye Ass, mu mel ni nag tey nag damaa bëggoon nag tey ñu waxtaan tuuti ci wàllu cosaan. Cosaan bu ñu ko waxee itam, ni ñu ko doon gis, duñ ko doon wax ci jamono bu boo daawoon gis koo xam dañ naan néew kàttan wala wàllum tële, dañ ko doon compter ay benn benn wala néew na ñu koy daal di faral di dégg. Tey dañu gis mu mel ni lu lëmbe jamono ji, rawatina itam partout ci monde bi laay wax ni tële bi dafa mel ni dafa lëmbe jamono, impuissance sexuelle. Lan moo koy joxe lu ci bare bare ba tax na itam mu sonal askan wi nii?
Waaw, loolu am nañ ci expérience, alhamdulilah, ci wàllu tële, parce que jëflante nañ ci ak ñu bëri, te 98 % ci ñi ñu ci jëflanteel yëpp, Yàlla defal na leen tawféex si Sénégal ak ci bitim réew yëpp, muy nit ku ñuul ak nit ku weex, muy race bu nekk ak ethnie bu nekk aussi. Maanaam impuissance sexuelle mu lu ñu koy wax tële, maanaam jamono bii ñu nekk dafa bari, ndax léegi mën nañu wax ne jikko yi dafa changé. Li koy gën a indi nag ci góor bokk na ci masturbation. Waaye ñi nga xamante ne dañuy foowe seen awra ba jot seen bopp, ñooñu dinañuy faral di tële. Ñi nga xamante ne aussi dañuy sëy sëy bu bari, dinañu faral aussi di tële. Ak ñiy tux cigarette. Waaw, bu baax. Tux du loolu rek lay jox, tux dafay rey nit sax. Waaw, ñiy tux.
Baye Ass, yaa ngi wax nag loo xam ne nag tey ñu bëri bàyyi wuñ ci woon xel, dafa mel ni.
Waaw, mais jamono bii nii bëri na luy nit di def te bàyyiwu si xel, fekk da koy lor. Bari na, bari na, parce que léegi maanaam lu baax dafa accessible, lu bon dafa accessible. Ah, avec internet, ay site pornographie yeeg yooyu noonu yëpp. Te bon, man ba ma demee nag ba gis nag que ni Sénégal sax léegi am na site porno boppam, muy Séné porno am na, c'est grave. Ay xale yu ndaw di ko seetaan. Mais man ay xale yu ndaw dañ may woo, 18 ans, 20 ans jëm kaw, fekk dañu am problème mu tële. Mais ku am problème mu tële te amagoo soxna, foo jëm? Foo jëm? C'est grave. Man mës naa dugg ci internet di xool rek ba gis site boo xamante ne ay Sénégalais ñoo ko defar. Loolu c'est grave, loolu c'est contraire à nos mœurs. Ñun fii au Sénégal, ñun xamuñ loolu. Ah, maanaam léegi affaire bi nu mu accessible léegi moo doy, dafa doy waar. Te itam ak lekk yi tamit yi ñuy lekk yi, yooyu aussi dafa doy waar. Ah, yooyu yëpp bokk na ci li nga xamante ne dafay indil góor néew kàttan. Bu dul d'ordre physique rek, mën na nekk d'ordre mystique aussi. Am na ñoo xamante ne rab moo leen koy def, mais ñi gën a bëri ci ñiy néew kàttan, d'ordre physique lay nekk. Dinañuy def yenn mbir yoo xamante ne baaxul ci wér-gi-yaram ba mu indil leen ko. Waaw, am na ñoo xamante ne itam dinañ leen di takk takk xala. Yaa ngi dégg? Mais loolu bariwul trop. Waaw, loolu ci xeex lay nekk xanaa, entre nga fase sa benn soxna boo xamante ne xëy na ni nga ko anam yi neexu ko, wala ku bëgg xeex ak yow rek takk la xala. Mais li gën a bëri ci liy dal nit ci wàllu impuissance sexuelle, d'ordre physique lay doon wala d'ordre mystique. Waaw.
Baye Ass Ndiaye international, ginnaaw si gis nga jafe-jafe gi, yaakaar naa nu àdduna bi yëpp ñu ngi dund li nga xam ne moo di wàllu tële, néew kattan gi le. Ban solution nga war a mën a indil askan wi ba génne leen ci jafe-jafe gu mel nii? Loo toogaalee tey dañuy dégg Baye Ass ne kooku du nangu kenn gën koo teg tànk ci wàllu tële gi nga xamante ni tey li nga làmboo, loolu bëggoon nañ ko xam.
Non, man am na garab boo xamante ni ñëpp xam nañ ko au niveau international, fii au Sénégal et à l'extérieur. Prochainement incha Allah dinaa la woon produit bi ak nu mu demee, nu ñu ko kiiwee, muy taxaw temm. Garab boobu moom, waaw, noonu la tudd. Maanaam pour wàllu ngóora rek, Sénégal fii moo fi teg tànk ak bitim réew ci wàllu ngóora. Waaw, parce que bon, jëflante naa ci ñu bëri ñoo xamante ne ñii ay xaaju guddi lañ may woo, ñii heure bu nekk lañ may woo, di ma wax ne maanaam seen sëy yëngatu woon na, mais léegi alhamdulilah am nañ tawféex ci loolu. Loolu yëpp maanaam ñu ngi koy jànkonteel ci mbiru garab bi. Ak am nañ ci tamit beneen gàllaaj boo xamante ne pour ñi nga xamante ne dañu am problème mu tële ak problème mu néew kàttan, muy gàllaaj bii nga xamante ne li nekk ci biir Benn yoon lay génn ci suuf. Waaw, benn yoon lay sax ci at mi. Bu bés boobu paasee day dee. Kon bu la bés boobu rawee pour nga wut ko, dootoo ko amati, xanaa dëwan rek. Waaw, gàllaaj bi doomu aadama bu ko takk sa ndigg, doo mës tële ci àdduna. Sa sàkkara du mës a dee.
Mais ki nga xam ne nag tële dab na ko ba noppi, ndax am na moom lii dina ko jëriñ moom, ki nga xam ne tële dab na ko ba noppi, xëy na amaana nga saafara ko, wa illaa yi tamit tële dab na ko, wala dañ koy traité ba noppi mu door di koy takk?
Ki nga xamante ne tële dal na ko ba noppi, dañ koy traité ba pare ba mu commencé waat yëg boppam, ñu jog ko jox lii, dootu ko dalati bu soobee Yàlla, dootu ko dalati ci àdduna. Kii góor bu ko am, sa sàkkara du mës a dee, parce que sàkkara góor dafay dee. Sàkkara sidit la rek, sidit la boo xamante ne maanaam circulation sanguine bi sa yaram di am mooy tax muy am excitation. Maanaam boo amatul circulation sanguine bu normal nag, bu fluide, c'est-à-dire dootul am dayo ni mu war a mel. Loolu moo tax maanaam nit ñi di am faiblesse sexuelle wala impuissance sexuelle.
D'accord.
Waaw.
Léegi fi may daanale mooy ki nga xam ni tamit da doon foye boppam, tudd nga ko, muy masturbation bi nga xam ne da ngay foye sa bopp. Am na ñoo xam ne dañu nekk ci dem ba ci ay jamono, xëy na daañu ko def ba pare di ko réccu. Faral naa ko dégg ci ñu bari wala ñu bari di ma déeli ni mel. Kooku ki nga xam ne masturbation da moom moo ko indil tëleem googu, kooku ngir delloo si waat ko ba mu jotaat boppam, est-ce que lu yomb la?
Ah waaw, lu yomb la ci fekkente ne ki koy faj xam na yoon yi. Parce que maanaam yoon yi bari nañu, mais yoon yi nga xamante ne moom mooy yóbbu nit ci destination yu baax bariwul. Te ma loolu ñëpp xam nañ ko. Ah, bari am na ñoo xamante ne dañuy wër fu nekk pour seen wàllu kii, mais nag kuy wut doo tayal, doo xàddi, doo tàyyi. Waaw. Da ngay dem rek ba Yàlla boole la ki nga xamante ne sa jàngoro foofu lay saafaroo. Parce que Yàlla lépp lu muy joxe rek ci doomu aadama la koy jaarale. Muy alal, muy wér, lu mu mënti doon rek, lépp lu muy jox doomu aadama bi dina am ci loxo ku mu ko teg, mu jot ko ci moom. Du xam nag, mën na yaakaar ni moom ci moom la ko, ci moom moo ko jox, mais fekk ci Yàlla la jógee. Waaw, loolu moo tax, loolu moo waral maanaam nit képp koo xamante ne maanaam jàngoro yu mel ni dal na la, bul xàddi ci jóg faju ji. Parce que góor amul dara lu dul loolu. Góor amul dara lu dul ngóoram. Mën nga am alal, mën nga nekk milliardaire, mën nga am lu nekk, mais foofu bu baaxul, soxna yi dañ lay téye di la pamti pamtee rek. Dañ lay téye di lekk sa xaalis, duñ la bëgg, dinañ la lu nekk danañ la ko def. Moo tax loolu dafa sacré ci góor, dafa sacré ci góor. Kii nag moom ku ko am, loolu du la mës dal. Maanaam loolu doo ba ngay màggat, ba ngay màggat, sa sidditu awra moom day taxaw moom ba ngay màggat. Waaw, looloo tax gàllaaj bii nii doy waar moom. Waaw.
Baye Ass, ki nga xam ne nag dafa gaaw di yëg boppam, bisimila bisimila yaa seex, mu yëg boppam gaaw àgg, maanaam kooku tamit ci xeetu tële la kooku.
Ki gaaw a yëg, waaw, loolu xeetu tële moom lay tubaab di wax éjaculation précoce. Waaw, ci wolof ñu koy wax, ngeen baal ma ci terme bi, gaaw a daanu. Parce que tamit dañuy jàngale. Waaw, loolu xeetu tële la bi nga xamante ne maanaam sititu doom ki ko am ki du bëri, du am doole bi nga xamante ne dina mën tenir sperme bi. Am na ñoo xamante ni une minute mu ñu ko def seen kaw soxna. Loolu feebar la. Loolu c'est très grave. Te itam am na aspect boo xamante ne tamit nit ñi bàyyiwuñ ko xel, muy aspect psychologique, parce que xelu doomu aadama ñëpp xam nañ ne dafa bëri doole ci nit. Am na ñoo xamante ne maanaam assurance bu ñuy ñàkk, assurance bi ñuy am bi avant ñuy passer à l'acte rek feebar la. Yow boo xamee ne tey jii boo séqee ak sa soxna doo fa def dara, bala ngaa yegg doo def dara, parce que loolu nga am en tête. Ñu bëri nag ñu foog ñu bàyyi ci xel, ñu bëri dañuy feebar, ñu bëri dañuy feebar, ñëw nga jox leen garab, mais duñu sax gëm ne garab bi dañ leen faj, parce que ñoom ñi ngi appesantiru rek ci feebar bi. Waaw, te doomu aadama maanaam lépp loo xamante ne jug na ko, jug na ci, jug na pour wut ko def ci alalam, waaye daf ko war a gëm. Nit loo gëmul du la jëriñ.
Mbokk yi, nit loo gëmul du la jariñ, ni ko Baye Ass Ndiaye waxee international, mu nekk loo xam ne am na solo tabarkal la di jëflanteeg biir réew, biti réew, ci garab gi nga xam ni taxaw temm. Tabarkal la, dégg ngeen garab googu taxaw temm. Képp ku jëf dinañ ci amal beneen jotaay boo xam ne dinañ ko gën a yaatal wan ñu mbir mi le. Baye Ass Ndiaye international, mu mel dañuy daal di ñëw ci li nga xam ni fa laay tëjee, maanaam wàllu yokku sàkkara. Wàllu yokku sàkkara, am na ñoo xam ni dañoo nattoo maanaam ki lu gàtt, seen sàkkara day gàtt. Ñu bëri jàpp ni yokku sàkkara moom wàllum ñëngu la, yàgg naa ko wax, ndax loolu yow ànd nga ci loolu?
Non, bon, dafa xaw xeetoog njengo, mais du njengo, parce que man de bi ma ci yor bi lëfu jin, yëfu jinne la. Waaw, yëfu jinne la.
Baye Ass, yaa nga wax lu ma jaaxal de.
Waaw, maanaam xam nga jinne yi dañoo bëri xam-xam. Loolu Yàlla moo ko def ci ñoom. Ndax seen maandu.
Yaa ngi dégg, ak seen yàgg fii nii, doomu aadama lu mu xam benn ñaar ñëpp xam nañ ko. Jinne yi ñoom Yàlla daf leen nattoo maandu. Moo tax Yàlla sol si ñoom xam-xam. Ba pare ñoom ñoo fi jiitu nit ñi. Lépp loo xamante ne secret la ci kaw suuf fekk nañ fi. Fekk nañ ko fi. Suñu borom jàngal nañ leen ko. Suñu borom jàngal na leen ko. Loolu moo tax bëri na ñi nga xamante ne day jafe doomu aadama bi, ñoom da leen di yomb. Man li ma ci yor di garabu jinne la. Moo nekk nii, maanaam dañ koy defar ci karité lañ koy def garab boobu. Waaw, ci karité lañ koy def. Nga xamante ne doomu aadama bi bu xëyee da siy maase sàkkaram ki ma koy jox. Waaw, 10 minutes deux fois par jour. Loolu 10 minutes deux, garab bi nii lay mel.
Ah, garab, mbokk yi, garab gaa ngi nii, gis ngeen ko, dégg ngeen ni mu ko waxee, nee na lii garabu jinne la, dégg ngeen ni mu ko waxee, tabarkàlla, dégg ngeen traitement bi ni mu koy fas yéene di expliquer, ñu bañ mën see bàyyi xel bu baax a baax. Waa kii moom, traitement bi, ki nga xam ne sàkkaram dafa gàtt, combien de centimètres yokk bi, wala say moom moo xool li ko arrangé, wa ilaa dafa am fu muy yem?
Pour ki nga xamante ne yaramam dafa souple, mën na am 5 centimètres. Xam nga 5 centimètres moom bu doollee ko ci awra góor moom, macha Allah. Ah, ki nga xamante ne yaramam dafa souple mën na am ba foofu. Bu fekkente ne suivre na traitement bi ni nga xamante ne noonu laa ko waxee. Parce que traitement bi massage de 10 minutes la deux fois par jour. Mu ànd ak ay garab sunguf yoo xamante ne maanaam da lay defar ci biir. Donc boo koy def incha Allah, bu fekkente ne maanaam nit ki dafa am awra bu gàtt, parce que am na. Awra bu gàtt nag signifié wul ne nit ki dafa tële. Parce que am ñoo xamante ne seen awra dafa gàtt mais tële wuñu. Yaa ngi dégg, mais maanaam frustration lay nekk si ñoom. Waaw, maanaam mbiru sëy, mbiru sexe, frustration la rek. Tey jii yow maanaam mën nga am sexe boo xamante ne satisfaire sa partenaire, ngay wut loo xamante ne dina ko satisfaire. Waaw, question de goût la rek.
Macha Allah, jërëjëf Baye Ass Ndiaye international, mbokk yi, tabarkàlla, di borom xam-xam, macha Allah, mbokk yi, ni ma leen ko waxee ci wàllu asrar ak wàllu pajum cosaan, tabarkàlla, di ci jëflanteeg biir ak biti réew, yàgg naa leen wax li ni mel. Baye Ass, mel ni li ñu jagleloon ci waxtu doyaluñu, waaye daañ fi ñëwaat nag am ay yeneen buntu ak poñ yoo xam ne tabarkàlla boo dellu si waatee daañ ci mën a waxtaan ak yow bu baax. Baye Ass Ndiaye international, looy tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Waaw, di ko wax rek comme ni ñuy tàggatoo rek, man am naa tamit site internet boo xamante ne maanaam mi ngi en ligne, ñaari site: www.bayasndiayeinternational.com ak ba www.bayasndiaye.net. Yooyu ay site la yoo xam, ak sur Facebook itam, sama page Facebook Baye Ass Ndiaye International. Yooyu yëpp maanaam ay outils la yoo xamante ne nit ñi mën nañ si jokkoo ak man. Waaw, ñu ngi siy sant Yàlla di wax wa aaxiru da'waana alhamdulilah, di leen sant bu baax ci seen jaar fii nii.
Jërëjëf Baye Ass Ndiaye international la woon, mbokk yi, tey ñu fekk si waatoon ko rek ci bërëbam même gox gi nga xamante ni mooy ci fii ci Ndakaaru, ci Parcelles Assainies unité 12. Mbokk yi, ñu di ko santaat bu baax a baax, nañ ko waxee woon rek, di ñaan Allahu buur subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool, doole ko defal tawféex ak taysir, defal ko najaaxa, defal ko salaam ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, waaye itam yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mu mel ni numéro yi nga xam ni képp ku bëgg a jokkoo rek Baye Ass Ndiaye international, mu numéro yaa ngi noonu rek affiché ci écran bi, 77 la 833 33 33, wala beneen numéro bi plus 337 51 86 19 98. Boo ko defee rek daa nga mën a jokkoo ak moom. Ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax ci wàllu éclairage bi, caméra bi, Baye Sidi, ñu ngi koy nuyu, tabarkal l'infatigable, ñu ngi koy nuyu, waaye tamit di beral cant ak ngërëm ki nga xam ni ci wàllu montage bi ak réalisation bi, sëriñ Babacar Ndiaye Soda, soxna Mame Diarra Gueye, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax, di ko sant itam bu baax a baax a baax. Ci wàllu présentation bi, mbokk yi, ngeen ànd ak ci jamono ju nekk saa su ne seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk, Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Yéen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kay Ndiaye, Ndiaye, jërëjëf.